Yéen Yàlla xiir ci xasida yi, waxuma tawfeex waaye da ngeen am xaas, tawfeex ju ànd ak xaas la. Sant ci Yàlla bu baax te ci kenn mag secret ba ngoog. Waaw, fonk sëñ bi xasida yi moo gën a gaaw, moo gën a gaaw ci jege sëñ bi, moo gën a gaaw ci am ngërëmal sëñ bi, moo gën a gaaw ci defaru doomu aadama.
Waaw, incha allahu kon bala ngeen di teewlu rek xasida googu, su ko defee kon mu mel ni xasida yi ngeen di ànd ak ñun ñi di ko firi ci baati olof kem sunu déggin. Am na groupe boo xam ne incha allahu loolu moo ko tax a jóg. Képp koo xam ne bëgg nay bokk ci groupe boobu rek nga jokkoo ak ñun ci 78 397 57 84. Koo xam ne xasida yi am na loolu ci lënt rek, moo xam ci wàllu firi mi ak lu mën a doon rek, boo jokkoo ak ñun ngir bëgg a bokk ci groupe boobu, incha allah boo jokkoo ak ñun danañ la mën a tàbbal ci groupe bi incha allahu. Waaye nag dana am sarta yoo xam ne tëral nañ ko du tee ci biir groupe ba incha allah. Loolu yëpp képp ku jokkoo ak ñun rek dana gën a leer bu neexee suñu borom subhaanahu wa taala.
Kon mbokk yi nga xam ne ñooy fokk ñooy topp fulkul masoon, tey noo ngi war a commencé man baarasal muqtadiral muntaqima maata salinan wa yulaqi niqama. Allahu jalla ahadun allahu asamadu la ci wal ilahu. Mu ngi wéetal Yàlla ci jihaat ji. Ba léegi mi ngi jihaat ak ñoom jihaat ju tàng. Waaw, di wane rek ne képp koo xam ne li wutoo naag moom Sëñ Tuubaa, Yàlla ngay jàmmaarloo de, te Yàlla ku jàmmaarloo moom da nga torox te da nga dajeek mbugal mu rëy de, ndax Yàlla moom kenn rek la. Moo tax mu ne womat gi le, womat gi ñu womatu ñëw ci man, Iblis moo leen indi. Ba ñuy ñëw dañoo mel ni ñu gumba ak ñu lu. Moo tax bi ñëwee seen mag ñeeg seen ndaw ñëpp dañoo torox tàngi rek. Te képp ku liwootoog man torox tàngi rek ci ngay dëkk de, ndax booy liwootoog man Yàlla ngay liwootoog, te Yàlla dana la sànji. Te ku liwootoog Yàlla, Yàlla not la, te Yàlla kum not nga daw. Kon law ma saabun bax da maxtin xat kabur wa yon samoona wa yooloona dubar. Na Yàlla waxe ni sa yon samul jama wa yooloona dubara ca xare Badar. Yonentu sallallahu alayhi wasallam ba mu tibbee ci xeer daa di sànni aw saatil wujuhu, ñaan ñaan tëf li rek sànni sa xar xanamu noonu, kenn ku nekk jàmbaraay ba dem na dugg ci sa biit bët de, nga fattu gisatoo. Waaw, kenn ci julli di ñëw attaqué la, faagaagal la, wala benn mu dàq la nga daw. Yàlla xamal ko ne ko da nga not mboolem ñi teewe woon Badar, te ñoom ñëpp danañ daw de. Kon na waa ahlu Badar dàqe woon. Waaw, ña nga xam ne ñoo àndatoon ak Abi Jahlin, ñii ñi jàpp leen ay jaam, ñii ñi rey leen, ñii ñi dàq leen ñi daw. Noonee ay noonam ca Gabon noonu lañ mujj def de. Gannaaw ba leen Yàlla sànjee, ndax ba ñuy liwatoog sëriñ bi Yàlla lañ doon liwatoog. Moo tax Yàlla moom it moo leen dàq nam dàqe woon ña teewoon Badar doon ànd ak ki nga xam ne mooy Abi Jahlin. Sëriñ Tuubaa nee na man baarasa képp ku liwatoo na al muqtadira Yàlla mu di aji am kàttan ji, al muntaxima tey aji fayantoo ji, kooku maata dana faatu salilan doon ku torox tànge, wa yulaaxi te dana dajeg ni xamaa mbugal mu tarde. Ndax allahu Yàlla jalla aji màgg la, ahadun kenn képp la. Allahu kooku mooy Yàlla, asamadu mooy kilifa gu ñëpp jëmale aji te jublul aji jëm ci kenn. Allah ci mooy ki nga xam ne huwa moom sa dëgg-dëgg al ilahu mooy buur. Gis nga ba léegi xul walaahu ahad du ko bàyyi gannaaw mukk. Heure bu ne mi ngi koy ràbbu ci xasida yi di jihaat ak ñoom. Ndax jihaat gi mee jihaat ji gën a màgg digg mag noonu yi mooy di nos xasida yoo xam ne da ciy tudd xul walaahu ahad, mbootum siru xul walaahu ahad da ciy nekk. Waaw, ndax mbootum xul walaahu ahad mooy jëm Yàlla ju taxaw rek. Kon bu ñuy liwatoog sëriñ bi day mel ni xul walaahu ahad lu ñuy liwatoo, te xul walaahu ahad mooy Yàlla. Waaw, kon képp koo xam ne yaa ngi liwatoog Yàlla mu di ajam kattan ji, moom mi taliwut dara. Yàlla mi nga xam ne mooy aji fayantoo ji, lu ko waaye def dana ko fayu. Kuy liwatoog Yàlla mi tudd muntaqi muqtadiru ak muntaqim, kooku dana dee doon ko torox te dana dajeeg mbugal mu métti métti de. Ndax Yàlla kenn dong la, moom rek mooy Yàlla, mooy kilifa gu ñëpp jëmale aju, mooy ki nga xam ne moom rek mooy buur, moom borom bi subhaanahu wa taala. Lam yakun nekkul mawludan di ku ñu jur, walay sa walida déet muy, waaw déet mooy koo xam ne dañ koy jur ba tey. Wamul ko nguuram ko jàll moom Yàlla mu di aji màgg, yëdoo mu day sax ba faw xaalida di aji bel de. Yàlla moom nekkul koo xam ne dafa doon doom juñ jur wala mu soqe ko ci way jur, amul doom te soqe kuut ci way jur. Yàlla moom may wax, waaw loolu dafa jomb ci moom ñi di ko jur wala muy jur. Yàlla moom nguuram gi day sax ba faw te du foleeku, di dappatoo rek di sax te du foleeku. Yàlla moom loxo ñeel na ko xitaab yi sama waxante ak moom. Wa yaroodu te dana ma tàggatal man jaxat ñëw it di Yàlla lii ñeel ma. Wala yëkkul te Yàlla moom may wax nekkul loxo di ko ñeel axat kenn ko fa an ci ay nawla de.
Yàlla moom dong lay waxanteeg, duma waxanteeg musrikoon yi. Yàlla lay waxanteeg mu di ma xettali sama digganteeg ñoom. Képp ku weddi Yàlla, Yàlla moom lay tàggatalal. Nooyalal ma la ba nga nooy nepp. Waaw, te Yàlla moom may wax amul kenn koo xam ne dañ naan nawleem la, ñi di ko nirloo wala ñi di ko tëkkale. Xam na nga may lii ñeel ma yaa waxaabu, yow Yàlla mi may waakoon bi. Waaw, sal kaw na yi. Waaw, ci aduna ak alaxira. Waaw, adda fa ma lu falandiku la nga xamee ne. Waaw, axtaaru danaa ko tànn min may ne ci ñaari xéwal yi di xéwal aduna ak alaxira de. Yàlla may ma yow mi may waakoon bi. Yow mi borom ñaari kaw ni yi. Ñaari kaw ni yi mooy lan? Mooy aduna ak alaxira. Buñ na kaw nay ni rek tas ni lisim la. Dañ ci jublu daaree ni. Mu ne lépp lu may bëgg ci aduna ak alaxira, yow mi borom aduna ak alaxira, nag ma may ci aduna lu fulandiku la ma fi bëgg, nag ma may ci alaxira lu fulandiku la nga xam ne tànn naa ko bëgg ko. Waaw, kon kenn ku nekk booy ñaan Yàlla, sañ ngaa ñaan Yàlla na ko dama bëgg lépp lu ma bëgg ci aduna nga fulal ma ko, defal ma ko lu kawe sama njorto. Alaxira la ma fa bëgg na ma ko fulal lu kawe sama njorto, loo xam ne man sax waaw du ma xam na may toll de kurut yow muy aji may ji rek. Kon xam na nga may lee ñaan ma yaa waxaabu, yow mi may waa kon bi. Sal kaw ne yow muy borom ñaari way nekk yi da muy aduna ak alaxira, te lépp mu ngi nekkee ci nekkuk Yàlla gi. Adda fa ma lu fulandiku la nga xamee ne axtaaru tànn naa ko min ma nee ne ci ñaari xéwal aduna ak alaxira, lépp lu may bëgg ci aduna ak alaxira daal ci ay xéwal na ma ko fulal ba mu gën a bëri lool de sama bëgg-bëgg bi. Uktub ni nag ma bindal allahuma yow sun borom fil mujahidina, ma bokk ca biir way jihaad ña xaqiqatal jihaad, dëgg-dëgg jihaad, wal muwahidina ak way fasante yow kóllëre te duñ deltu gannaaw mukk lu dul ñu faatu ñàkk seen bakkan. Yàlla nag ma bind tey jii boole ma ci ligsi ba nga xamee ne ñoom ñëpp accord dal nga leen ne ñii kat samay jaam lañ ñoo xamee ne dañoo jihaad ba xëy faatu ngir man. Ku mel ni Jaafar ibn Abi Talib ca la bokk, ku mel ni Hamsatu ibn Abdul Muttalib ca la bokk. Wa in xaaqabtum fa xaaqibu bi misli ma uqibtum bihi wa in sabartum lahu xayrun lisabirina. Waaw, mu ngi noonu de. Jam-jam yooyu ñu ko jamoon ci Uhud ak yu métti yooyu. Waaw, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak gaayam meroon nañ ci lool. Yàlla ne ah, bu ngeen muñee de moo gën de, ndax muñ kan moom Yàlla rek moo koy fay. Waaye nag bul jàq, bu sa xol bu mu xat mukk ci lu la màkk yi di pexel, ndax Yàlla kat mu ngi ànd ak ñi ragal Yàlla tey rafetal. Te yow Yonent bi kenn gënu laa ragal Yàlla, kenn dàqu laa rafetal, te Yàlla ñooñu la àndat. Kon nag mu ne ko Yàlla, dama bëgg nag ma bindal yow borom bi subhanahu wa taala, ma bokk ca way jihaad ña dëgg-dëgg jihaad. Mboolem ñi nga xam ne ñooy jihaad, ñi ca dàq jihaad ak na ko Yàlla bëggee, nga xam ne jihaatu ngir àdduna wala seen bakkan wala seen bànneex, waaye dañoo jihaad ngir jëmmi Yàlla rek. Yàlla nag ma boole ci ñooñu de. Waaw, ma bokk ci ligsi boobu. Waaw, kon nag Yàlla na ko Yàlla defal ñu nit, ndax lu am solo kuy ñaan na ñaan suñu borom lépp looy def diggam ak sa digganteeg sa borom mu doon loo xam ne Yàlla rek ay tax, waaye bu benn mbindeef tax nga di ko def mukk. Moo tax ne uktum yéen nag ma bindal allahumma yow suñu borom fil mujahidina, ma bokk ci biir way jihaad ña xaqiiqatal jihaad yi, dëgg-dëgg jihaad, ñi nga xam ne duñ deltu gannaaw mukk lu dul rek dee la ñuy xaar ngir seen borom moo leen jaral. Inna Allaha astara minal muminina anfusahum wa amwaluhum bi anna lahumul jannata yuqaatiluuna fi sabilillahi fa yaqtuluuna wa yuqtaluuna wa'dan alayhi haqqan fi tawrati wal injili wal qur'an wa man awfa bi ahdihi min Allahi fastabsiru bi bay'ikum allazi baaya'tum bihi wa zaalikal fawzul azim. Añ baa ngi noonu. Kon ku jël sa lépp jox ko Yàlla, waaw, kooku suñu borom dana ko jënd de. Dégg nga de? Moo tax mu tekki ne lakka jëm na ci yow taw jantu sama jublu bisal xasida ci gi xasida. Waccaala Yàlla nanga ko def ndaka fa yow xadan ëllëg mu fii daa muy aji jëriñe de. Dégg nga de? Jaxal to jox naa la ko lakka ñeel la wa di atat mu di ak dénkaan ila xayril jinaani bëgg ngeen ci aljana de. Raajiyan mbir moom may aji yaakaar min ka mutu ko fa yow al ila say xéewal de. Mu ne Yàlla, xasida gii de bi ma ko taalifee ba noppi doon ci jiyaat ak nasaraan yi, ci yow laa ko jëmale de, jox la ko, dénk la ko. Yàlla na doon ëllëg yomal xam xasida goo xam ne man mi la ko dénk daf ma fay jëriñ. Waaw, mu ngi noonu de. Kon nag dénk naa la ko ba keroog may tàbbi ngën ci aljana, waaye maa ngi yaakaar nag gannaaw moo la ko dénkee xéewal yu bàyyi ko ci yow te dootuñ dotteeku mukk di ñëw ci man de. Sababtu joñ naa xan ko walis la wa anil muxtaari ak walis ka ñu tànn ka biyaa ci xasida gi waan asaabi ak walis saxaabaam ya al astaari ñi di ay baaraas de. Yàlla difandar naa la ci xasida gi ak yonent bi. Gis nga lim ci wax yëpp, dégg nga lim ci setal Yàlla yëpp. Kon loolu rek mooy difandar gi. Naka noonu yonent bi sallallahu alayhi wasallam wane na ab jaamab Yàlla la koo xam ne Yàlla ko yónni ci ñëpp. Waaw, desut ci kenn de. Kon difandar na ci yonent bi lu kon luñ koy tëqal yëpp wala ñu koy tuumaal wala xëy di ko xalaat ci jëm yonent bi, loolu yëpp dàqal na ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye saxaaba yi te wane nañ ne ay saxaaba lañ yoo xam ne dañoo gëmoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam, daan ko jàppale ci ay xare. Ñoom ñëpp am nañ ngërëmal suñu borom subhaanahu wa taala ba mu dig leen aljana de. Moo tax sëriñ bi kon fu mu toll rek Yàlla lay difandaral ci bokkaal gi ñu koy bokkaale, yonent bi sallallahu alayhi wasallam tëkkale gi ñu koy tëkkale ak mbindeef yi mu di ko difandar. Dégg nga saxaaba yi ba tey tëkkale gi ñu leen tëkkale nit ñi, Mu di leen difandar wane ne saxaaba yi ñoo gën ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon sababtu difandar naa, sababtu joñ naa an ko walis la yow Yàlla. Waanil muxtaari ak walis ko ka ñu tànn ka. Waan asaabi ak walis saxaaba mi al astaar ñi di ay baaras biyaa ci xasida gi. Kon daal xasida gi da cee difandar Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak saxaaba yi ba lépp luñ leen di wax te yellu ci ñoom. Mu difandar ko tëqal, maanaam seetal leen ko bañ seet wicci. Waaw, incha Allah. Mu ne Yàlla, yow Yàlla yaa ahadu. Yow Yàlla mi nga xam ne yaay kenn, yaay xëyra samat, yow yaay ngën ci képp ku ñu xam ne mooy ku ñu jublaajo de. Yaa rafi asamaan yi, yow yaay ki yëkkati asamaan yi min xëy xamat ci lu benn kenu de. Yow Yàlla woo naa la. Yow mi nga xamee ne yaay kenn, koo xamee ne ku wéet nga, yow yaay ki nga xam ne képp ku ñuy jëmale aajo di ko ñaan yaa ci gën. Yow yaay ki yëkkati asamaan yi bañ taxaw te kenn du gis benn xeet bu ko tikk, kenn du gis benn geet bu ko tikk, kenn du gis barab boo xam ne day jékki ba yàgg muy bëgg a daanu te kenn xamul fu asamaan yem. Kon yaa raafi asamaan, yaay aji yëkkati asamaan yi min xayri xamat ci lu benn kenu de. Sun borom nee na hal tara min futurin sumar jihal basara karatayni yanqalibu ilaykal basaru xaasi'an waasirun. Nee na xoolal ba sa bët dugg tas nee lisim la. Sun borom nee na fu la neex xoolal asamaan doo xool mukk. Yàlla ne ba gis benn côté ñi ne ma ngay bëgg a daanu nañ dem samp ci ay xeet. Te yow sa sàkkit wi rek benn noor rek balaay noor bee jeex nga gis sàkkiru màggat xëy te daanu ngelaw ñëw daane ko. Dégg nga sa tabax gi balaa yàgg mu ràpp. Gis nga ko te Alxuraan doo mës a gis mu ràpp mukk. Waaw, te asamaan doo mës a gis mu ràpp mukk. Mu ngi noonu, mbir Yàlla moo demee noonu. Te du la mos a sàppi. Suuf rek gis nga ne loo ci yàgg-yàgg du la mos a sàppi. Waaw, gis nga asamaan ba tey, waaw, mooy mbaar moo xam ne mooy keral ñëpp, ba tey du la mos a sàppi. Te foo dugg lurut asamaan ak suuf, foo mën a nekk lurut diggante asamaan ak suuf, waaw, kooku doo fa mën a nekk de. Mu ngi noonu. Nasif na nga seetal makaati bi ci sama mbind mi minal oyo bi ci lépp luy ayib. Wajal Yàlla na nga def fu aadi sama xol xaybatal xuyub muy aji góox ca fàddu ya de. Yaa alimal xay bi woonaal yow muy aji xam yu fàddu ya maxa saxaada ànd koog jàkkaarloo mbir yëpp muy seedi mbir yëpp. Kon nag jut na nga tabe. Lii ñeel ma bil olomi ci xam-xam ya wa saxaada ak texe de. Yàlla maa ngi lay ñaan képp ku yor ayib ak ayib bi nu mu mën a toll, donte dafa toll ni ay duusu géej wala diggante asamaan ak suuf, sama mbind mii na doon loo xam ne da koy setal ba mu set wicc saa bu koy jàng. Waaye Yàlla nga def sama xol man Sëñ Tuubaa heure bu ne muy góox ci sa géeju xaybu yi, ci ndoxu xaybu yi mu di ci góox di ci naan di xam xaybu. Yow Yàlla bi nga xam ne yaay ki xam xaybu ànd koog jàkkaarloo mbir yëpp. Yàlla nee na maay ki xam lépp, xaalimul xaybu wa sahaada. Yàlla mooy ki jàkkaarloo mbir yëpp, dara wumput ko. Mu ne kon nag comme dara wumput la te xam nga lépp, naa li ma lay dagaan mooy ñaar, mooy nga may ma xam-xam, waaw, may ma ak texe de ba faw, xam-xam boo xam ne du ma jàngee ci kenn ku yaa may xamal rek. Tafadala na nga gënal alee ci man, dégg nga, bi tam léegi ci ak moom loo yaa xayra mox nin yow ngeen ji aji doy loo ku la neex fa yow malikin tey aji moom ji malik tey aji moom loo ku la neex de. Yàlla yow mi nga xamee ne yaay moom lépp, yaay aji doy loo ku la neex fa yow, yaay aji moom loo, yaay jël lu la neex moom loo ko ku la neex. Kon nag ma gënal ci lépp looy moom loo, ah nag moom loo lu féetee kaw loole de. Kon sëriñ bi lépp loo xamee ne suñu borom dana koy defal ay jaamam, moom Yàlla da ko cee gënal de. Lépp lu Yàlla di moom loo nit ba man ko am rek, Sëriñ Tuubaa moom da ko cee defal lu faw ko njortom. Suux na nga màngal lii jëmee ci man manaa si la daaya, waaw, kër yi samay noon fil jinaan ci biir aljana bilaa hisaabin ci lu benn hisaab waltu tayib te Yàlla na nga teyel aljanaan xol ba de. Mboolem samay noon yëpp, waaw, seen kër yi nga xam ne moom lañ waroon am ci aljana, waaw, te Yàlla dogal na ñoom ñëpp safara lañ jëm. Yàlla dama bëgg nga may ma ko, boo ma mayee kër yooyu ba noppi, bu ma xisaabaat mukk, bul kalkin samay jëf, bul ko réglé, te Yàlla na nga teyel li nga xam ne moo di sama xol. Xam nga ne ku Yàlla bind ku ne ak koo mën a doon, moo xam ngay jullit xataa ba ci yéeféer kii mostu gëm Yàlla sax, am na kër ci aljana. Alaa kulli haal Yàlla bind na ko ba noppi, am na kër ci safara. Kon Yàlla loolu la muy tegtale mooy Yàlla bindut kenn ngir safara. Waaw, safara ku fa dem kon nañ ciy dégg ne yaa fa yóbbu sa bopp rek, yaa jëf loolu fa yóbbu. Waaye Yàlla waxoon na la ne sa kër nga ne ca aljana boo defee lu baax dugg fa, wax na la ne boo defee lu bon sa kër nga ne ca safara. Kon nag bépp jullit boo xamee ne dugg na aljana fekk na nga donn ay kër yi yéeféer yoo xamee ne ñoo moomoon kër yooye, waaye yow it sa kër ga nga yow jullit bi dugg aljana sa kër ya nga yoroon safara, yéeféer bi dugg safara moo koy donn de. Kon donnante la, jullit bi dugg aljana dana donn kër yi yéeféer ya nekk safara, waaye moom it yéeféer ya nekk safara, jullit bi dugg aljana kër yam fa waroon a am moom yéeféer ñoo koy donn safara de. Kon donnante rek la de. Waaye ku Yàlla bind ku ne am nga kër ca safara, am nga kër ca aljana. Bu Yàlla dogalee nag nga doon koo xamee ne ku baax nga, nga donn yéeféer yi ay yéeféer seen kër ya. Su Yàlla defee nag ku bon la nga doll, nga donn ki nga xam ne mooy ab julit dem aljana, nga donn këram yow waroon am safara. Yàlla na ci Yàlla musal. Moo tax mu ne ko soxna nga màngal lii jëmee ci man manaasi la hidaaya kër yi samay nooñ fil jinaan ci biir aljana Bilaa hisaabin ci lu benn hisaab waltu tey bi te Yàlla nga teyal aljinaan xol ba te jàngo dañ ci gannaaw. Yàggu defe naa ne ci biir fulku bi mu wax ne këri bani Israël yëpp noonu yi nga xam ne ñooy noonu bani Israël kër yi ñu waroon am ci aljana yëpp suñu borom jox na ko. Waaye bi ko Yàlla joxee ba noppi nag da koo dellu joxaat hadiya yonent bi salaay salaam, jox ko may ko yonent bi ak saxaaba yi mu ngi noonu. Kon moom lépp rek da koy jox yonent bi yéene ko ko ak saxaabaam yi de. Mu ne ko li wajhikal karimi qultu fii li am xasaidan mujahidan bila fi am. Mu ne xultu wax naa li wàccika ngir sa jëmm ji alkarimi jadi aji tedd. Xendal li am ba ma nekkee fa ña nga xamee ne fii li am ca biir way ñaaw jukku ña. Wax naa fa xasaayidan ay xasaayid yoo xam ne mujahidan mbir moom mooy aji jihaat ca xasaayid yooyu bila fi am ci lurul mbooloo. Nee na wax naa ngir sa jëmm ji tedd yow Yàlla. Ba ma nekkee ci li am, waaw li am mooy ñi nga xam ne jukko yu suufe lañ yore, jukko yu bon, ñu coxor lañ. Nee na nag wax naa fa, taalif naa fa ay xasaayid yoo xam ne ci xasaayid yooyu ci laa sukkandikoon doon jihaat te amul benn mbooloo mu doon jàppale bila fi am. Bu ñu al fi am mooy aljamaatu mina naasi, am mbooloo ci nit ñi. Moo tax ne xultu wax naa li wàcc ngir sa jëmm jëw Yàlla alkarim ji daa ji tedd. Fii li am ba ma nekkee ci way suufi jukko ña. Fii li am ba ma nekkee ci biir way coxor ña. Xasaayidan ay xasaayid yoo xam ne mujaahidan mbir moom mooy aji jihaat ci xasaayid yooyu bila fi am ci lu benn mbooloo mu may jàppale. Dégg nga de? Lahum ñeel na leen xitaab yi sama waxante ak yow henduhum fa ñoom fil bahri ci biir géej gi. Waxum te ñoom soo saxaawutim borom texe di lañ. Wa dëxri ak sëri yërmande Yàlla de. Nee na waxante nag ñoom nasaraan yi ahlul kitaab yahut ak nasaraan. Ba ma àndateeg ñoom ci biir géej ga. Te ñoom ñëpp ñoom waa ahlul kitaab ñu texee di lañ, ñu sëri yërmande Yàlla lañ. Ñoom ñëpp suñu borom da leen dàq ñu walis yërmandeem. Ñoom ñëpp ñu texee di lañ. Maa ngi doon waxanteeg ñoom nag ba ma nekkee fa ñoom ci biir géej gi. Na leen tuuboo na ngeen tuub. Lillaahi jëm ci Yàlla sil xufraane moom muy borom jéggal. Taa iheena mbir moom ngeen di woy coobariwu ci topp ko. Mina tasal suli. Waaw, bàyyi rocce ko jamian yéen ñëpp. Xaasiyeen mbir moom ngeen di woy ragal Yàlla de. Nee na li ma leen wax ba ma nekkee ci seen biir ca géej ga mooy dama leen wax na leen ah te ngeen di tuubal Yàlla moom mi nga xam ne ku am jéggal la. Bu ngeen tuubee rek su ngeen jéggaloo mu jéggal leen. Te bu ngeen tuubee ba noppi nag na ngeen ko topp te bañ a delluwaat seen mooy Yàlla gi. Rocceeku ci lépp lu ngeen di nekk xeeti bokkaale yëpp te ànd ko di toroxlu Yàlla di ko ragal. Moo tax dama leen wax na leen tuuboo na ngeen tuub. Lillaay jëm ci Yàlla sil xufraane moom muy borom jéggal. Taa iheen mbir moom ngeen di way coobarewu topp ko. Mina tasal suli rinkeeku ci lépp lu ngeen koy bokkaale de. Na ngeen ko bàyyi jamian yëpp. Xaasiyeen mbir moom ngeen di way ragal Yàlla de. Waaw, kon daal lii rek laa leen wax ba ma nekkee fa ñoom ci biir géej ga te ñoom ñëpp ñu ngi may dégg de. Waylun xurwa ca safara. Lakum ñeel na leen yéen yahoot ak nasaraan in lam takoonoo su fekkee nekku leen. Taa'ibiina di way tuub lil waahidi jëm ci Yàlla mu di kenn alqahaari kay notaakoon. Jàlla moom Yàlla mi nga xam ne aji màgg la aa'ibiina mbir moom ngeen di way dellu ci moom. Nee na maa ngi leen di waxal ñaar yoo xam ne bu ngeen ko deful rek na ngeen préparé ne xurwa ca safara maa ngi leen di xaar ëllëg yomal xiyaam tàbbi safara. Bu ngeen deltoo gannaaw nag aljana moom ñeel na leen. Mu ne na mbugal mu rëy xurwa ca safara dal na seen kaw. Su fekkee tuubu leen dellu ci Yàlla mi nga xam ne kenn rek la du ñaar. Yàlla mi nga xam ne mooy ku noot lépp. Yàlla mi nga xam ne mooy ku màgg ki nga xam ne jomb na lépp lu ngeen koy bokkaale. Kon nag na ngeen tuub ba noppi waaye du ngeen ci yem dellu ci moom ndax tuub ak dellu bokkuñ. Boo déggee ci Alxuraan Yàlla dana digle tuub waaye nag dellu moom heure bu ne da koy soññee. Lu mel ni wa aniibu ila rabbikum wa aslimu lahu min qabli an yaatikumul hasaabu summa laa tunsuruna. Suñu borom na ngeen dellu jëm ci seen borom te ngeen jox ko seen lépp. Laataa mbugal mi di leen dikkal, laataa ngeen di faatu. Mu ngi noonu. Kon dellu moom mooy kii def lu baax. Gannaaw ba nga defee lu bon ba noppi mu yëg ne la da ngaa juum wala da ngaa tay waaye nga jàll bi ko tuub. Dellu ko ngay dellu sa borom nag ngir rëccu la nga defoon ca la bon, kooku mooy dellu. Bu dee tuub moom yomb na, mooy koo xam ne jéggalu Yàlla moom yomb na. Moo mel ne nga defoon bàkkaar rek ba noppi julli ba noppi jéggalu Yàlla pare di ko defaat. Xam nga loolu moom taxul ñu naan tuub. Tuub lii confirmé ne kii kat tuubam nangul nañ ko ko mooy day dellu ci Yàlla. Kon ni ki saa buy tuub rek di dellu ci Yàlla kooku day wane ne tuubam nangul nañ ko ko. Waaye saa boo xamee ne tuub na dàq def bàkkaar kooku kon na xamee moom nanguluñ ko de. Loolu ci mat a bàyyi xel la. Da ngay gis koo xam ne day nuuru ci bàkkaar ba noppi di julli nan day jégalu Yàlla ba pare dem defaat ko. Kooku taxul ñu naan tuub, kooku mang ci njeelu Yàlla te Yàlla du ko nangul mukk ndax dafa tëq te Yàlla du nangul lu teey. Kon nag waylun lakum in lam takunu taa'ibina lil waahidil qahaari jalla aibin li ma leen di laay bire leen waaye bu leen yem ci tuub rek.
Waaye na ngeen di dellu ci Yàlla sax ci lislaamam ji. Nabahakum qablu bi baxsi Musa ahlal kitaabi wa bi baxsi Isa. Nabahakum yéena leen qablu ci lu jiitu bi baxsi Isa ci yónneeg Musa. Bi baxsi Musa ci yónneeg yonente Yàlla Musa. Ahlal kitaab yéen waa ahlu kitaab lay wax. Wa bi baxsi Isa ak yónneeg yonente Yàlla Isa de. Yéen bu ngeen yeewut dootu leen yeewu mukk. Ndax Yàlla yee na leen ci alquran ci barab yu bari, ndax jëloon na téere bu toll ni Tawraat. La ca nekk yépp waaw di melokaan yu rafet ngeen war koo topp, seen yonent bi jàngal leen ko. Kon bu ngeen yeewut dootu leen yeewu. Yéen ñi nga xamee ne yéen ay yahuud yi, Yàlla wàccoon na ci téere bu tudd Tawraat, joxoon ko Muusa. Waaye yéen ñu bari da ngeen dëng bañ koo gëm, kon dootu leen yeewooti. Ba tey ma ñëw ci yéen, yéen ñi nga xamee ne yéen la Yàlla wàccoon ci yéen Linjiil, joxoon ko yonent Yàlla Iisaa. Yéen ñu ci bari ba tey dégg nga téere ba la muy wax, la ca ëpp mooy Yàlla kenn la, bu leen ko bokkaale. Waaye ngeen jël yonent bii di Iisaa ma wàcc ci moom téere ba, ngeen naan mooy Yàlla. Ah, ba noppi di tuumaal Yàlla lu ne ngeen di ko tëqal de, naan Yàlla ñett lañ, ñeent lañ. Kon yéen it dootu leen yeewu. Defe naa ne ku téere yi yeexut, yonent yi yeexuñ la, kooku mënatoo yeewu. Yow mu bokk ci xeeti yonent bi, bu la alquran yeexut mënoo yeewu, wallahi lancim. Waaw, ku la bëgg a yee kooku day wax rek, waaye mënatul laa yee alquran kum yee te yeewu wallahi dootoo yeewu, te safara rek nga yeewoo. Nit ñëpp ci ay nelaw lañ nekk, buñ jeexee rek ci la ñuy xam de, dañuy xam ne nelaw lañ nekkoon. Moo tax mu ne nabaxakum yee na leen xablu ci lu jiitu, xablu ci lu jiitu bi ban si Musa ci yónneeg Musa, mu dellu ca yahud ya. Waaw, ak Tawraat mañ wàccoon ci ñoom ci Musa. Ahlal kitaab yéen waa ahlul kitaab, yahud ak nasaraan yëpp laa wax. Wa bi ban si Isa ak yónneeg Isa, mu dellu ci injil ak nasaraan ya nga xam ne Yàlla da koy yónnoon yonent Yàlla Isa ci ñoom ñëpp. Mu basiran mbir moom muy aji bégal bi cil masaaya ci borom mayya ahmadata mooy Ahmad yonent salaay salaam. Wa kulluhum te ñoom ñëpp waaw ci yonent yooyu xabdun jaam la rek, rasulun di ndaw lu Yàlla yónni loo xam ne humi daa santees na ko mission ba. Mu ne yéen waa ahlul kitaab yahud ak nasaraan yëpp, xoolal ci alquran Yàlla nee na ci làmmiñu yonent Yàlla Iisaa: yaa bani israila inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya mina tawrati wa mubasiran bi rasulin yaati min ba'di ismuhu Ahmadu. Yéen waa bani israila, man kat ab yonent Yàlla la bu ñu yónni ci yéen yëpp, damaa ñëw di dëggal téere yu fi jiitoon lu mel ni Tawraat nga xam ne moom lañu wàccoon ci Musa. Kon man Iisaa dañ maa jox Linjiil, téere bi dafa ñëw ngir dëggal li nga xamee ne moo di Tawraat. Kon nag maa ngi leen di bégalee sama gannaaw bu mu fi bay ko ba tey, ni nga xamee ne noonu laa fi ñëwee. Waaw, fekkoon fi Musa mu bay ko fi, fekkoon fi li nga xamee ne moo di Tawraat mu bay ko fi, noonu laa fi indee Linjiil ba tey. Kon nag maa ngi leen di bégalee, na ngeen xam ne manit ni fi ñee nekkoon bay ko fi rek laa fi bay ko, waaye maa ngi leen di bégalee yonent boo xam ne Ahmad lay tudd, mooy ki gën ci yonent yi, mujj ci yonent yi de. Kon mu ngi noonu de. Moo tax mu ne Iisaa mu basiran mbir moom muy aji bégal bisil masaya ci ki nga xam ne mooy borom may, ndax nitam ñi la ko bégaloon na leen am na yonent bi ñëw sama gannaaw, turam mooy Ahmad. Ahmadaata mooy Ahmad nga xam ne benn yoon la ñëw ci alquran. Wa kullum te ñoom yonent yooyu yëpp xabdun jaam la, rasulun di ndaw lu Yàlla yónni, hum yi daa goo xam ne santees na ko mission am. Mboolem yonent bi Yàlla mosu yónni rek enki wal na ko, xamal ko na ko ah li ma la yónni kat am na mujj jamono kuy ñëw te mooy tëj yonent gi. Su ko defee nag yow nag da nga ko information, da nga ko xibaar say nit laata nga fi beekoo de. Nabasati sànni na al yahudi yahudi wa nasara ak nasaraan yi. Man mooy ña nga xamee ne diinum seen diina saara mujj na xëy na dalaalin di jëmmi réer de. Mu ne yahud ak nasaraan yi ñi nga xamee ne seen diina sa dëgg-dëgg mooy jëmmi réer. Moom nga jàngal Alxuraan ne xayril maxdubi alayhim wala daalin mooy ñi nga xam ne dañoo sànku de, dañoo réer mër. Ki réer mër boo koy laaj mooy li nga xamee ne moo di nasaraan yi de, ñoom ñëpp dañoo réer. Ndax lépp loo xamee ne jàngoon nañ ko ci Tawraat wala Linjiil, moo xam yahuud ak nasaraan, lépp dañ ko sànni ci seen gannaaw yi gannaaw, nanguñ koo topp, nanguñ koo pratiquer. Moo ñi nga xam ne texte yi nga xamee ne seen téere doon na ko jàngale yëpp safaan yi la ñuy def, wala ñu jël lu leen sa arrangé rek, loo xam ne seen arrangement bopp la rek, la nga xam ne moom ci waxin du seen arrangé. Ndax topp ñu diina, seen bëgg-bëgg bakkan ak bànneex rek la ñuy topp, loolu lañ jël. Kon ñoom ci jëmmi réer rek lañ nekk. Moo tax mu ne nabasati sànni na al yahudi yahudi wa nasara ak nasaraan yi. Man mooy ñi nga xam ne diinum seen diina saara mujj na ay na dalaa leen di jëmmi réer. Yàlla na lañ leen joxoon dañ ko sànni seen gannaaw gannaaw, nanguñ ko fonk, nanguñ ko respecté. Moo tax man Yàlla ma wàcc ci ñoom mbugal de. Kitaabu Musa, téere Musa ba, wa kitaabi Iisaa ab téere ki nga xamee ne waaw, wa kitaabi Iisaa ak téere ki nga xamee ne moo di Iisaa de. Wa sikra ak téere ki nga xamee ne xeesil mun xalina mooy tedd nge goy rootee ña te Iisaa de. Nee na yahuud yi ak nasaraan yi Mooy ñi nga xamee ne seen diina mooy jëmmi réer, ñoom daal ci réer rek lañ nekk. Nee na ñoom nag ñoom ñëpp dañoo sànni alquran, nanguñ koo pratiquer. Dañoo sànni téere ba nga xamee ne moo doon Tawraat te Yàlla wàccoon ko ci Musa, ak téere ba doon Linjiil te Yàlla wàccoon ko ci Iisaa, ak alquran ji nga xamee ne mooy rootuwaayu mboolem ñi nga xamee ne ñoo jëloon seen mbir jox ko Iisaa. Alquran mooy seen rootuwaay, ndax alquran moo jàngale téere Tawraat, Linjiil, Saboor. Mboolem téere yooyu yëpp mi ngi ci biir alquran, ndax mooy jawaami'ul kalaam. Li fi jiitoon ci ay yonent yëpp, kenn ku nekk alquran leeral nañu ko bam leer naññi, loo xam ne amul genn ak lënt gu ñuy laajaat Yàlla mu di ko wàcce. Kon yahuud yi ak nasaraan yi mooy ñi nga xamee ne seen diina jëmmi réer la, ba tax na ñu sànni kitaabu Musa, téere Musa ba. Mu dellu ci yahuud yi, nanguñ ko woon appliqué lu dul seen arrangement. Wa kitaabu Iisaa, ak téere Iisaa, mu dellu ci nasaraan nag, nanguñ ko woon appliqué lu dul seen arrangement. Wa sikra xisil mun xalina, ak téere ki nga xam ne mooy tedd ngeeg way root ña, way rootee ña, al Iisaa, ci Iisaa de. Alquran moom mooy tedd ngeeg, mooy teraanga mboolem ñi doon rootee ci Iisaa ñëpp ci ay nasaraan. Alquran mooy seen tedd nga. Waaw, képp koo xam ne ñëw nga ci xeetu yonent bi, doon da ngaa askane sa bopp sax ay chrétien, ci xeetu yonent bi nga bokk. Boo ne da ngaa gëm Iisaa, gëm téereem ba, yaa ko wax, waaye waxoo dëgg te gëmoo alquran. Kon bala ngaa gëm téere yee, day fekk nga gëm alquran ba noppi, gëm yeneen téere yëpp, dëggal ko de. Waaye mënoo gëm bu Iisaa ba wala bu Muusaa ba noppi weddi alquran de. Kooku Muhammadin trop mooy Muhammad. Sala Yàlla na julli alayhi ci moom wa ala jami'a rusuli, ak mboolem yonentam yëpp, bi taslimin gu ànd ko sëlmal goo xam ne xala aji yëkkati ko la de. Nee na kooku may wax alquranam ji mooy tedd nga mboolem ñiy rootee. Kooku mooy man xaal mboolem ñiy rootee ci Iisaa. Nee na Muhammad, Yàlla julli ci moom, julli waale ci mboolem ay yonentoom yi fi jiitoon yëpp, julli gu ànd ko sëlmal goo xam ne day yëkkati ko rek di gën di dolleeku. La ko ñeel na leen xitaab yi sama waxante ak yéen. Ayyuha nasara, e yéen nasaraan yi, koonoo na ngeen nekk ansaara di ay ndimbal li xayri mursali, ñeel ki ngën ci yonente yi de. Danaa waxante ak yéen, yéen ñi nga xamee yéen ahlul kitaab, muy yahuud ak nasaraan, maa ngi nii di waxante ak yéen. Li ma leen di wax nag leen rek la, lu gàtt la, mooy na ngeen bàyyi seen mbonte gi ngeen nekk, te ngeen ñëw jàppale yonent bi ci diinaam ji, te gëm alquran, gëm yonent bi, gëm mboolem téere yi fi jiitoon ak yonent yi de. Waylun, kon nag toskore lakum dal na seen kaw. Illam tatobo, su fekk tuubu leen lil jëlil jëm ci Yàlla mu di aji màgg. Bi hubbi habdi, jaaree ko ci bëgg jaamam ba, habibi kadi soppeem ba, alxali tey xaritam ba di yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mu ne xur wacca safara, yéen yahuud ak nasaraan, dal na seen kaw su fekkee seen mbonte gi tuubu leen dellu ci Yàlla mu di aji màgg ji. Waaye nag tuub gi nag day aajo ngeen jaaree ko ci topp sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yonent bi nga xam ne jaam la ci jaamub Yàlla, waaw, di soppeeb Yàlla, di xaritub Yàlla. Kon nag bala ngeen di bëgg Yàlla, day aajo ngeen bëgg yonent bi, te bëgg yonent bi moom mu ngi yem ci rek ci roy ko, di ko topp ci, di ko xeeñ ci waxtu ne. Waaye man leen di wax ne bëgg naa Yàlla te waaw du ngeen jaar ci yonent bi, kon mooy bëggu leen Yàlla, bëggu yonent bi. Waaye bu ngeen toppee yonent bi rek, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku ko topp rek man ngaa seede ne ku bëgg Yàlla nga, ndax Yàlla ko yónni. Qul in kuntum tuhibbuuna Allaha fattabi'uuni yuhbibkumullahu. Sunu borom nee na ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam, gaa yi bala ma leen di bëgg fokk ñu topp la de. Kon boobu daraja yonentu rek ko am. Moo tax ne xur wa ca safara dal na seen kaw su fekkee tuubu leen jëm ci Yàlla mu daa ji màgg. Bi hubbi abdi, ngeen lalee ko nag bëgg jaamam ba di yonent bi, habibi kadib soppe moom Yàlla, alxalil kadib xaritam de. Kon loolu rek ngeen mën a def. Afdali man mada mooy ki ngën ci ñëwëy, waman yaati ak ñey dikke, waman xadra ak ñi teew ci jamono, mutlaqan ak lu man di doon, min ahli saa saman ci ñooñ ji jamono de. Saalika kooke allasi mooy ki nga xamee ne yaquudu dana womata li jëmee ci man mawlaaya Yàlla muy sama kilifa, bihi ci barke muraadi sama bëgg-bëgg de, sama xememteef. Wakafata fegal na ma albalaaya samay balaaya ba tey ci barkeem de. Nee na yonente boobu may wax ñëwa yoon moo gën ñëpp, ñi teew moo gën ñëpp, ñey dikki ñëpp moo gën ñëpp, ñi nekk ci jamono yëpp. Ak mutlaxan la wax nag, mutlax moom dara génnul ci lépp rek, yonente ba la gën, lu woyi lu teew luy ñëw yëpp yonente ba la gën. Nee na kooku may wax na nag moo gën ñëpp mooy ki nga xam ne Yàlla muy sama kilifa dana ma joxe ci darajaam li may bëgg yëpp, ci darajaam ci laa koy amee de sallallahu alayhi wasallam. Yàlla bu ma fegalee ci balaa yëpp mu mucc ci barke bi yonente bi ci laa ko amee. Asaluhu dana ma ñaan Yàlla lahoo jëmee ci yonente bi kon nag asalaatu julli wa salaam ak sëlmal fii kulli mawdin ci bépp barab bu mën a nekk fii Daari Salaam, rawatina sama biir kër gi di Daari Salaam de. Waaw, nee na maa ngi ñaan Yàlla ak salaatu salaam gu bay ko ci moom coow jëm ci yonente bi ci waxtu ne barab bu mën a nekk rek Yàlla na ko Yàlla di sotti ci yonente bi, rawatina mu nekk sama kër gi di Daaru Salaam, Yàlla na Yàlla di sotti jàmm waa mi xéwal fa mu nekk de. Waaw, moom Yàlla na koy sotti ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci xafroom ba de. Mu ne fajja ani bette na ma ala kër bu Yàlla mu di aji tedd fii jumaada ci biir weeru jumaada bi ma loo xamee ne askuruhu danaa ko sante bi ci loole de xamaada ak sant de. Waaw, nee na Yàlla mu di aji tedd ji bette na ma ci biir jumaada. Dafa am lu ñuy wax jumaadal ula, jumaada saniya.
Waaye nag xëy na nag indiwut dàkkantal ba, waxut ula, waxut jumaada saaniya, rabiul awal ni mu amee muy gàmmu ak rakki gàmmu ak rakkaati gàmmu. Waaw, loolu yëpp moo tax mu ne fa jaani bette ne ma alakarama Yàlla mu dee aji tedd fii jumaada ci jumaada bi maa loo xam ne askuro danaa ko sant bi ci loolee xamaada ak sant de. Yàlla daal bette na ma ci biir jumaadal ula wala jumaada saaniya loo xamee ne heure bu ne dama ko ci sant, sant goo xam ne du ma wàcc mukk ci waxtu wu ne de. Waaw, li yax sari ngir na wëttandiku al ahda anoon yi sadwa mir xami songuk sama xalima gi de. Fa innoo naka moom Yàlla, waaw, alal xeddaa ci kaw noon yi moom xalima gi kër ni xami ni ko mbugalam rek la. Waaw, su ko defee nag sant yooyu may sant sama borom nga xam ne du am fu mu yem mukk ngir Yàlla la ma bettee. Moo tax nag mboolem samay noon yi samay xalima gi dañoo xam ne tookee ci nekk. Waaw, saa bu leen songee dafa mel ne mbugalum Yàlla moo wàcc seen kaw. Waaw, loolu kon xalimaam gi loolu la ko ci Yàlla defal. Waxaadali fii qalami sadwal mumit. Nee na Yàlla secret raye la ma dugal ci biir xasida yi, ci biir bind mi may bind secret raye la ma ci dugalal. Moo tax képp koo xam ne daxa ji wi tax naa ko ko rek foo ko da nga tàkk. Li sa di ngir na wëttandiku al anda utubaab yi sarwa mir xami songeeg sama xalima gi. Xalima gi kon képp kum song rek bu la ko wecc xeer nga tàkk. Fa innahu naka moom xalima gi alal xedaa ci kaw noonu ka ni xam ni ko mbugulum Yàlla mu tar rek. Moom daal xalima gi ci kaw noonu comme yow mi jël jaasi rek di dagg boppam nit. Yasubu dana difandar an janabi walis wàllam ga ala Ali gadaa ji kawe wa an janabil Mustafa ak wàlla ka ñu tànn ka annabi ka ku solo de. Waaw, nee na nag sama xalima gi mi ngay difandar lépp lu ñuy bokkaale Yàlla, mu ngi ko koy danoosel. Lépp loo xam ne ñu ngi koy nirlu yonente bi di ko tëkkaleeg nit ñi, da koy daneel su yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu ne hijaabum seen ciiraay ya sarafahum wëlbati na leen li xam ne ñi jëm ci naan sàngara wali si naa ak njaala wal kullu képp ci ñoom àdduna moo gën a yées sax, moo gën a suufe sax. Xumrun dof ya mooy ñe di way manqué xel. Waaw, ñooñu xam nga suufi nañ maanaam ci waxin, waaye ñoom ci seen bopp gannaaw bañ amee xel ba noppi, waaw, Yàlla jël ciiraay doxale ko seen digganteeg moom ak lépp lu baax ba seen mbir yëpp mooy naan sàngara ak njaalo rek. Moo tax kon ñooñu ñoo gën a suufee dof, ndax ki manqué xel am na koo xam ne dof la, ma ngay naan sàngara, waaye naanu sàngara parce que ñàkk xelam moo tax muy naan sàngara, waaye nekku ne naan sàngara moo ko def noonu. Waaw, kon nag ñoom ñoo gën a suufee dof, ndax léeg-léeg dof day dem day dem day dem day dem, da ngay gis koo xam ne bii jaaw na, am na njaboot gudut jeex, te fu ne nii ma ngay wër ci mbedd ya di naan sàngara, di tuux, di saaga. Loolu kon xel maa fa nekkut, moo tax mu yow wax yooyu. Kon hijaabum seen ciiraay sarafuhum moo leen wëlbati li xam ne jëmee leen ci sàngara, naan sàngara wali seen ak njaalo wal kulu te képp ci ñoom àdduna moo gën a suufe sax xumri, maanaam ki nga xam ne dafa manqué xel, ndax dof léeg-léeg man daa dem sax di tëdd ak way juróom bu jigéen wala way juróom bu góor, ndax amul xel, noonu la mel, noonu la ko Yàlla bindee. Waaw, kon nag ñoom ñoo gën a suufe sax ki nga xam ne dafa manqué xel. Sababtu joñ naa xan xadrati walis piyam ba al muqaddasa bada buñ sellal sawi saqa borom te xëye di ñi wala anfusi ak bakkan ya al munajjasa ya duñ sobel de. Waaw, nee na joñ naa mu walis piyam ba nga xamee ne bu ñu sellal la moom borom bi subhaanahu wa taala. Mboolem ñi nga xamee ne dañoo texee di ak ñi nga xam ne seen bakkan yëpp dañoo sobewu, waaw, seen bakkan yi seen li muy nooy yëpp xeetu sobe la. Nee na nag joñ naa mu walis pieg Yàlla bi, mu sëri pieg Yàlla bi. Waaw, ñi nga xam ne dañoo texee di ñëpp maa leen joñ, ak ñi nga xam ne seen bakkan yi la ñuy nooy yëpp sobe la, maa leen joñ ñi sëyri pieg Yàlla bi. Kon kooku benn la ci difandar képp ku bokkul ci pieg Yàlla bi, Sëñ Tuubaa moo lay dàq nga génn ca de. Mu mel ne nga ñëwoon ceet goo xamee ne rek kenn iwtuwul la fi. Sababtu joj naa an hadrati walis piye Yàlla ba al muqaddasa piye ba da buñ sellal de. Sawi saqa borom texee di ñi laa fa joñ wala anfuse ak borom nooya al munajjasa yeduñ sobel de. Seen nooy yi nga xamee ne ay sobe képp la. Radatuhum delloo naa leen bil bii di ca jaasir yede way weex tàll wal armaay ak xeeja wal kullu te képp ci ñoom soo israar yi borom nuuru la ci bàkkaar ci waxtu ne de. Wal itmaay ak li nga xamee ne moo di ak yëkkatiku de te mooy rëy rëylu. Nee na man Sëñ Tuubaa noonu yëpp ci jaasi di weex tàll ak ay xeej laa leen dàkkoo dàq leen. Te képp ci ñoom borom nuuru la ci bàkkaar. Nuuru ci bàkkaar mooy ko xam ne dafa sëgg ci bàkkaar rek te du nangoo deltu gannaaw, loo ko laabire laabire du dellu gannaaw mukk. Al idma nag mooy koo xam ne mooy samaxa, mooy takk bu rek, mooy rëy rëylu, koo xam ne dafa yëkkati ko yëg boppam heure bu ne mu nuuru ci bàkkaar. Nee na ñoom ñëpp maa ngi leen danoncé ci jaasi lu weex tàll ak ay xeej. Waaye loolu yëpp mooy tawhiid ya ak xasaayid yi muy bind ak Alxuraan ji nga xam ne ak hadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam, loolu mooy jaasi tam ak xeejam. Nee na ñoom ñëpp maa ngi leen dàqee waaw ci Alxuraan ak wéetal gi may wéetal Yàlla ak hadis yonent yi may àndat. Te kenn ku nekk da ngaa nuuroon ci bàkkaar ak rëy rëylu. Moo tax ne radattuhum delloo naa leen bil bii di ci jaasi ya da way weex tàll, ci laa leen delloo. Wal armaay ak ay xeej wal kulu te képp ci ñoom sol israari borom nuuru la ci bàkkaar wal itmaaye ak li nga xamee ne moo di rëy.